Xam ne yéen a ngi koy bind, ah, jàpp leen ne wax dëgg Yàlla duma ko mën a liir, duma ko mën a liir bay tontu ci li ngeen di bind ci suuf. Li ma tax a jóg rek tax ma ñëw, dinaa ko def ci kàttanu Yàlla.
Di ko def ngir sama am di jàmm yi, di ko def ngir sama bokk Baay Faal yi. Ndax nag dama di murit, di taalibe, di sët ci Sëriñ Moodu Ablaay Fall Ndar. Kon jomb naa def lu bon, jomb naa def lu ñaaw. Àdduna nag nit mën naa juum, nit mën naa def lu ne, waaye loolu diggante nit la ak boroomam. Moo tax man ci sama wàllu bopp mësuma dem fenn ñu may def yooyu noonu. Kon loolu ku ko wax yow rek la concerné, yaag ñi nga ko waxal. Li ma ciy wax nag lu simple la. Li ma wax nii moo nekk ci man te moom laa gëm, te bu dul woon yenn yiñ ci dugal du ma ci wax. Ndax nag dama am cër ci bépp doomu aadama. Duma nangu nag ñuy jël doomu aadama di ko néewal, di ko jaarale ci man. Duma ko nangu, wax dëgg Yàlla duma ko nangu. Ndax nag man taalibe laa, taalibe laa, te gënuma kenn, waaye kenn nit gënuma. Kon loolu lu ma waroon a leeral la ci askan bi ñu xam ko. Leneen li may tëjee di ko mujjee nag muy lu am solo loo xam ni defe naa ne c'est la première fois ma wax ci mbir mi, te ce sera la dernière fois. Li ma wax moom laa wax. Koo xam ni nag li ma wax gëm nga ko, téyel nga dugal sa poos nga dox ak moom. Koo xam ne nag li ma la wax gëmoo ko, du dëgg ci yow, jël ko nga moxoñ ko, nga ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom nga ciy waxtaanal, ngeen waxtaan ci, def ci lépp lu ngeen xamante ni war ngeen koo def. Man daal loolu laa am ci li nga xamante ni moom laay wax. Gëm nag ku nekk am nga sa gëm-gëmu bopp. Su ma waxee bu la neexee gëmal, bu la neexee bul gëm, waaye man li may wax man mii la concerné. Lenn rek laay ñaan nag ci jeunes yi, ñu gën a góorgóorlu ci suñu réew mi ñu nekk, fexe nu ñu jàppalee suñu réew mi mu jëm ca kanam, te bàyyi yàqante bi ak toogaay gi di wax lu ne. Ndax nag la ngay toog di wax ci nit mu jël temps bu bari, boo ko defoon ca la ngay jaay wala nga def ko ca leneen, yokkute rek nga ciy am. Kon gaa yi, góor Yàlla ak yaay Fall yi ak ku mënti doon, dañoo war a xam ni Sénégal fi mu nekk ñun ñoo ko war a jël yëkkati ko mu nekk ci beneen level. Ndax réew moo fi gis tey mu développé wu, Ba toll foo xamante ni ñépp a ngi fay dem di fa rooti. Réew mooma noona ndaw ñi génnewuñu seen loxo ca réew ma pour mu avancer. Kon ñun ndaw ñi nañu gën a takku, ñu gën a liggéey ngir suñu réew jëm kanam. Yii nga xam ne nit ñaa ngi koy ruumandaat di jaxase nit ñi, di wax nit ñi, di wax anamu, danga naan mu ngi nii. Boo ko amul nga maandu te xam ne àdduna am na loo xamante nii bu la ko dara jaral. Man nag loolu laa am ci li nga xamante ni moom laa war a wax sama mbokk jeunes yi, di ci wax képp koo xamante ni concerné na la. Yii nag man ci sama wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, bugguma ko woon sax def, waaye dama am ndigalu def ko. Ba pare itam di ko def ngir samay soppe, di ko def ngir samay am di jàmm, di ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Defuma ko ngir ñoo xamante ni, defuma ko ngir, dama ko bëgg, dama ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Loolu kese la, du leneen. Waaye bañuma benn yoon nit wax ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu fekkee nag man Khadim Sène tooñ naa nit, maa ngi ñaan mu jéggal ma. Nit ñi nag di ma tooñ, jéggal naa ñépp, jéggal naa jamihal wara, lépp luy noyyi jéggal naa la. Bu dee def nga ma, man jéggal naa la. Awma benn problème ci lenn, awma kenn problème ci lenn. Bu dee man maa tooñ nit, maa ngi jéggalu. Bu dee nit ñee ma tooñ it, maa ngi leen di jéggalu te Yàlla rekk tax. Fii lay yemale samay kàddu. Li ma wax nag moom laa war a wax, moom laa am lu may wax, te moom laa leen waroon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñaanal ñépp suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Réew mi suñu borom yokk fi jàmm, may ñu ay tawféex. Xamante ni nit ñi ñépp dañ koy xool, xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku kon lii laa war a def, lii laa war a wax, wala lii laa war a wax. Waaye bu loolu amul, maandute nag daa war a am. Bu loolu amul, maandute dafa war a am. Ñàkk a bañ a tooñ it dafa war a am. Ti yeew xam ne lii may wax nii, wax dëgg Yàlla, awma ci lenn lu ma leer, lu dul dama dégg benn waay wax ko rek, wala benn femme wax ko rek ma wax ko, wala dañ ma ko wax loo. Man de duma defee noonu, waaye nag ku nekk ak ni ngay defee. Kon nag looloo tax may invité waat sama mbokku jeunes yi nga xamante ni dañoo xot joto jaar fu mel noonu, ñu bàyyi xel ci loolu. Ndax nag dafa am ñett yoo xam ne dafa am. Man su ma tooñee Yàlla, sama diggante la ak Yàlla. Su ma ko jéggaloo, mën na maa jéggal. Waaye nit su tooñee moroomu doomu aadamaam, moroomu nitam, moroomu nitam kooku su ko jéggalul, yoonu suñ boroom nekku ci de. Te nit itam boo tooñee buur, buur def li ko war ci yow. Kon nañuy moytu ñett yooyu, di tooñ buur wala ñuy tooñ suñu bopp wala suñu moroom wala ñuy tooñ buur. Loolu bëggoon naa sànni ko ci. Te itam loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ni ñi nga xam ne ñooy bind war nañoo mën a am.